بلغنا الله وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci Alquraanul Karim: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam ne: man saama ramadaana imaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala ci laaya ji daf ñuy woo, ca di ñu woo ci adreesu ngëm. Mu ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen xam ne farataaleef na ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ña leen jiitu. Ñu farataal ko ci yéen nag ngir ngeen mën a fàggu ak ragal Yàlla ci koor gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne nii woor nga weeru koor te dara taxul nga woor ko lu dul gëm Yàlla rekk ak sàkkub yool, ku def loolu Yàlla dana ko jéggal lépp loo xam ne nii dafa wéyoon, bépp bàkkaar boo xam ne nii defoon na ko, dana ko jéggal. Mbokk yi, kon mu mel ne fan yi dañuy séentu gan, waaye gan goo xam ne nii du comme gan yépp, gan gu tedd la, gan gu ami ngëneel, gan goo xam ne nii mooy jariñ ki kay ganale, mooy weeru koor. Gan nag, même bu doon gan ordinaire sax, boo ko amee, buñ ne laa mi ngi ñëw, il faut nga defaraat saw toogin ngir tertu gan googu. Kon nag buñ ne laa gan gu toll ne Ramadan mi ngi ñëw di la gane si, war ngaa préparer ngan googu. Ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon ne nañu: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Képp koo xam ne nii gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na ngay teral sa gan.
Gan gu nekk nag, bu doon ganuk mbindaafon yii, xëy na dangay préparer ay ñam, préparer ay nekkuwaay, ay tëdduwaay yu rafet, ay tooguwaay yu rafet, yooye nga koy prépareel. Waaye gan gii di ñëw nag moom, am na leneen luñ koy préparer lu dul loolu. Ki nga xam ne dafa war a teeru gan googu, war naa préparer boppam, moom ci boppam mu préparer wu, préparer ruuxam. Xëy na bu doon geneen gan ngay am gan, da ngay préparer sa yaram wi ak yooyu, waaye fii ruugi ak bakkan bi lañ bëgg nga toppatoo ko ngir mën a teeru gan gi. Ndax gan gi kat, ruux ak bakkan, teraanga yañ koy jox foofa lay jóge. Nan lañ koy teeroo ci anam googu? Ba ca jëkk mooy gan googu dañ koo namm, bëgg mu ñëw lool, ci xamuñu nag ba xam danañu fi fekkam déet. Bu ko defee nag ñuy ñaan Yàlla mu jotale ñu Ramadan moomu ba mu fekk ñu fekk jàmm, ndax luñ ko jege-jege nag kenn xamul, ñu baree baree gi ci nit ñi ñoo xam ne duñ ko fekk. Nga ñaan Yàlla yow, Yàlla boole la ca ña koy fekke. Waaye bu la ca boolee ba noppee tam, nga ñaan ko mu defal la tawfiq ba nga xam ne lépp luñ war a def ci weeru koor ci aw yiw ak jëf ju baax nga mën koo def. Looloo tam tawfiq sunu boroom moo la koy may, waaye am nañu fi Ramadan di fekk ca dañ cay sàggan rek ba Ramadan xëy dem. Moo tax jële nañ ci ñaan nit ñu baax ñi. Genn ñaan a ngi nii goo xam ne nii nit ku baax moo ko daa ñaan, muy ñaan gu am solo. Bu Ramadan masaa jub si, day wax lii: Allahumma sallimni li Ramadana wa sallim li Ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbala. Yàlla, Ramadan a ngi nii di ñëw, dama bëgg nga jox ma sama yaram ak sama ruu lépp, jox ko Ramadan. Jël ko nga ne ko tegg ci loxoy Ramadan, waaye nga jël Ramadan itam ak li ci nekk ci aw yiw lépp teg ko ci sama loxo, waaye itam nga nangu ko ci man, nga nangu ko ci man. Soo ma ko joxee, ma def ca la ma ca war a def yépp itam, nga nangul ma ko. Loolu ñaan gu baax a baax la, goo xam ne nii matana gu matale la. Kon loolu ci liñ koy teeroo ci la bokk, ñaan fekke ko. Waaye bokk na ci yi ñuy teeroo Ramadan itam, buñ nee Ramadan ak ñëw, kenn ku nekk koo xam ne nii danga amoon ngànt ci Ramadan bee weesu, ba Yàlla def nga amoon ci ay bor, léegi nag jot na sëkk sa bor yooyee nga jéem koo fay. Moo xam nag sa ngànt la lu mu doon, lu mu mënoon a doon, moo xam ab tukki la woon, moo xam dafa nekk jigéen joo xam ne dafa gisoon xayd, dafa gisoon mbërëg, wala mu gisoon, wala mu amoon doom, yooyu yépp daal lu ca mën di am, fay jot na fi mu toll moom. Bokk na ci ni ñuy teeroo gan googu mooy jaamu Yàlla yi fi nekkoon di ay farata, Ak naafila yi, ñu gën koo jox gëddaam, gën a entraîné wu ci di julli julli yi juróom ca charte ya yamu am, di ko julli ci mbooloo yi, di ko julli ca waxtu wa, njëlbeeni waxtu ya, di ko julli ca mbooloo ya, ca ànd ak la mu laaj ci wàllu laab lépp ñu def ko. Nawaafil yi itam yi nga xam ne ay naafila, ay ndollant la, ñu gën cee góor-góorlu ba nga xam ne bu Ramadan dikkee day fekk ñu entraîné wu ci loo yooyu bu baax a baax. Ndax gisoon nañ ci ajjuma jeeb weesu wala xadiisu Usaama fi mu doon waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man day gisuma la ngay woor ci wenn weer lu toll ne li ngay woor ci Shaabaan. Ba mu ko waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax dama koy def loolu, dama koy def ndax baraxlu wii weer la woo xam ne nii nit ñi dañ ciy sàggan. Mu nekk weer woo xam ne nii li tax ñu di ko sàggane mooy nekk gu mu nekk ci diggante ñaari ponkal, muy Ramadan ak lii ñuy wax Rajab, muy weer wee génn. Ndax moom mi ngi bokk ci al ashhurul xurub. Ramadan moom xam nañ ko. Jox gu ñu jox yitte ñaar ñooñu ko séq, boo yeexee booy tax ñu di ko sàggane. Yonent bi ne nag moo tax ma di ci woor, li ma ciy woor duma ko woor ci wenn weer. Te ba noppee tam nag ci weer woowu la ñuy yëkkati jëfi jaam ñi, li ñu jëf lépp ci at mi ci weer wii lañ koy yëkkati. Ma bëgg bu ñu yëkkatee sama jëf di ko jox borom bi subhaanahu wa taala mu fekk ma woor. Kon nañu góorgóorloo tam ci koor, di ci woor ba bu koor gi dikkee fekk ñu entraîné wu bu baax a baax, ak di ci def nag yépp jaamu Yàlla yi yépp ñu entraîné wu ci, ndax jàng alquran ak yépp nañ ci entraîné wu ci weer wii ngir teeroo ko weer wee di ñëw. Bokk na ci liñ koy teeroo, buñ nee mi ngi ñëw, nga xool yi mu am ci ay ngëneel yi, nga jéem koo xam, ndax loola dana la ca sawarloo. Waaye li mu am ci jagleetam nga xam ko. Dañu jële ci Abu Hurayra, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ataakum Ramadan shahrum mubarak. Ah, Ramadan day ngi nii ñëw, ñëwee na leen, nekk weer wu tedd. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyaamahu, Yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko. Tuftahu fiihi abwaabu sama, weer la woo xam ne nii mboolem bi bunti asamaan yi dañ koy ubbi ci weer wi. Ku duggul kay yaa bëgg te dugg, ku yéegul yaa bëgg te yéeg, waaye weeru yéege gi nii, weeru dem ca pays yu kawe ya mi ngi nii. Wa tuxlaqu fiihi abwaabul jahim, weer la woo xam ne ni dañ ciy tëj mboolem bunti sawara yi. Wa tuxallu fiihi maradatu shayatin, nee naa tam seytaane yu mag yi féttéerlu ñoom ñépp ci weer wi dañ leen di tënk ba dootuñu mën a am activité yiñ daa am. Lillahi fiihi laylatun xayrun min alfi shahr, ca weer woowu Yàlla am na ci genn guddi goo xam ne nii moo gën junniy guddi. Xool leen ngëneel yi rek bañ dalee wax ngëneel yii nga xam ko, boo ko xamee dana tax bu weer wi dikkee doo ko sàggane. Man xurima xayraha xurima xayran kathira. Ca guddi googu Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuñ xañ ngëneelam, xañ nañ la yiwu rëy a rëy a rëy rëy. Kon nga xam loolu, xam xadis bi ñu ubbee woon léegi, képp ku woor Ramadan ca dara taxul nga woor ko lu dul gëm Yàlla ak sàkkub yool, def na la jéggal mboolem bàkkaar ya nga defoon. Looloo tam boo ko xamee, bu weer wi dikkee doo ko sàggane. Mu dellu wax ne képp koo xam ne nii dangaa taxawee weer weetam ci ay julli ngir gëm Yàlla ak sàkkub yool, danañ la jéggal mboolem bàkkaar yi nga xam ne defoon nga ko. Kon da nga góorgóorlu ci julli, di fonk julli bu baax ci weer wi. Waaye mu wax itam ne man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Guddi googu nga xam ne dañ koo lëmës ci weeru koor, képp ku dajeeg moom taxawe ko ci ay julli, dundal ko ci ay julli, nee na kooku day danañ ko jéggal mboolem bàkkaar yoo xam ne nii amoon na ko. Kon xam nga ne li weeru koor yi ak i jagleem ne bokk na ci liñ koy tertoo ngir bu dikkee ñu mën a sawar bu baax. Waaye bokk na ci liñ koy teeroo, weeru koor nekkul weer woo xam ne dañ koy daa ñu dem ñu defa ne weeru xiif la, weeru mar la, ba nga xam ne nit ki day tiit ci weer wii di ñëw. Déedéet, weer la woo xam ne ni mbégte lañ ko war a teertoo, bég ci lim ñuy indil ci ay yiw. Loolu mooy li war. Ndax danañu andil yiw yu bari, andil ñu njéggal, andil ñu goreel ci sawara. Loolu nag yaakaar naa ni weer wu làmboo yooyu, waaye weer wu làmboo njéggal, goreel ci sawara ak yu yoo xam ne nii du jeex, weer wu làmboo loolu bu fekkente ni mi ngi ñëw, dañ koo war a teeroo ak mbégte. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Yàlla nee na, yonent bi wax leen ne nañuy bég ci ngëneelul sunu boroom ak yërmandeem, ndax day bége loolu day moo gën lépp loo xam ne ni doomu aadama mën na koo dajale ci mbiri àdduna. Bég ci loolu moo ko gën. Waaye weer wi ba tey bokk na ci liñ koy teeroo mooy tuub, dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ak di ko jéggulu sunuy bàkkaar. Ndax bàkkaar yi kat bu fi nekkee ci Yàlla jéggaluñu ko, day dox sunu digganteeg ñu mën a def lañu war a def ci weeru koor wi. Day dox sa digganteeg jaamu Yàlla, ndax bàkkaar moom bu baree, lam lay jëkk a def loo mooy jaamu Yàlla dootoo ci sawar. Koo gis mu tayyeel ci jaamu Yàlla rek, loola lam lay wane mooy dafa bari bàkkaar. Jële nañ ci Alxasanul Basri mu wax ne: inna al abda la yudnibu danba fa yuxramu bihi qiyaamu leyl. Nee na nit dana nekk ab taxawkat buy julli guddi, nga xam ne aadaam mooy di julli guddi, waaye mu def benn bàkkaar rek, bàkkaar boobu dox digganteem ak julli gam daa julli guddi. Kon bàkkaar day dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla. Bokk na ci li ñu war a teeroo weer wi mooy ñu sellal yéene yi, ci fas yéene koo màng nag lépp léppam, yépp, lépp lu ci aw yu ñu fas yéene def ko. Ndax.
Loolu kat suñ ko defee, sooy amee yéene ju sell jooju, su dikkee nga def ko, xayrun, baax na. Waaye boo amoon gàllankoor ba defoo ko tam, sa yéene jooju moom lañ lay fay. Ndax wali kulli mri'in ma nawa, nit ku nekk la nga yéene rek moom la la yàllay fay. Bokk na ci li ñu war a teeroo loolu ma wax noonu, mooy teeru ko ci wàllu ruugi. Noonu la ñuy teeroo Ramadan, waaye war nañ koo teeroo tam nag ci wàllu xam-xam. Ci wàllu xam-xam naka lay doone? Mooy ñi jéem a xam lépp loo xam ne nii attey koor yi. Nit ñi dañuy farala néeg ba weeru koor ñu di ko laaj, waaye attey koor balaa koor a ñëw nga war a góorgóorlu ci xam ko balaa koor gee ñëw. Kon nga góorgóorlu ba xam atte yi, loolu lu am solo la. Ni ñu koy xamee nag, boo dee ku mën a jàng nga dem ci téere yi, wala nga dem ci jataay yi nga xam ne dañ fay jàngale, wala nga dem ci conférence yi, wala bu fekkente ni koo xam ne nii mën ngaa am accès ci internet bi, nga dem xool yi barab yi nga xam ne dañ fay xamle àttey koor yépp, nga jéem koo xam. Yii daal yu am solo la yoo xam ne nii mën nañ koo teeroo weeru koor, ak yi nga xam ne danañ ko wax ci xutba bii di. Mbokki julli di, gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, bokk na ci weer wii tam liñ koy teeroo, ñu xool sunu nekkin ci société bi, rafetal sunu nekkin ci société bi. Loolu mooy ne képp ku ñu ameel àq, war nañoo dem ca moom ñu baalu ko ko, bu fekkente ne àq ja ci deram la aju, bu ajee ci alalam nga fexe ba delloo ko ko. Sellal xol yi, yéwéne kenn ku nekk nga yéwéne sa mbokkum jullit, bu fekkente ne dafa amoon lu jox sa digganteeg moom, ngeen fexe ba yéwénoo, jéggalante, ca bàyyi wanante gi gannaaw. Kenn ku nekk di wan sa moroom gannaaw, di meroo, di bañante. Ca kenn ku nekk itam nga fexe bay bëgg aw yu di ko bëggal mboolem jullit ñi, di dimbalanteeg mboolem jullit ñi itam ci lépp loo xam ne nii ak mbaax la. Lii buñ ko defee, société bi day baax, day neex. Ca xam ngeen ni waxoon nañ fi ab xadis boo xam ne nii ne ci laylatu nisfi min Shaabaan, Yàlla dana jéggal ñépp ba mu des koo xam ne nii danga am ab diggante yow ak sa digg, danga am ab diggante teeg sa mbokkum jullit, wala képp, wala koo xam ne nii day bokkaale. Kon nag diggante yooyu nañ fexe ba defar ko. Bi ñuy jeexale, nga xam ne war nañ koo teeru weeru koor, mooy weeru koor itam bu dikkee, nit ki war naa fexe ba am programme bu leer naññ boo xam ne nii da ciy dox. Bul bàyyi sa bopp rek di tañaxu rek, doo xam boo xëyee, doo xam looy def ci suba gi, doo xam looy def ci bëccëg gi, doo xam looy def ngoon gi. Loolu déedéet, du noonu. Danga war a am programme bu leer naññ boo xam ne nii da nga ciy jaar, ca mu nekk programme bu dense nag, boo xam ne nii bu riche la. Waaw, ci wàllu jaamu Yàlla yi ak jëf yu baax yi, lu mel ne qiraatul Qur'an, nga fexe ba am programme ci jàng al Qur'an. Bu ma xëyee daal, bis bi danaa ci jàng nangam, gën jaa néew nag, la gën a néew, la gën a néew mooy na nga def ñetti isib, boo ko bu fekkente ne ku ko man nga ñetti isib, ndax boo defoon ñetti isib, bu weer wi dee da nga wàccee kaamil bi. Waaw, ku ko man daal, la gën a néew laa wax nag, waaye Gis nañ ni nit ñu baax ñi ci weeru koor sax dañ daa xëy bis bu nekk ñu fexe ba wàccee kaamil bi. Waaw, kon yow ndegam mënoo loolu, la gën a néew ñetti isib. Waaye tam ci wàllu alquran ba tey bul yem ci jàng gi noonu rek, waaye bu fekkente ni am na fu ñu koy defee tadabbur, mooy fu ñuy settantele maanaay alquran yi. Moo xam ab majlis la boo xam ne dañ fay, ab jataay la boo xam ne dañ fay tafsir, dañ fay def tafsir di leeral alquran, nga di fa dem, wala nga nekk ku mën a jàng nga jël sa tafsir di ca def tadabbur. Loolu lu am solo la. Waaye nga am programme itam ci lii ñuy wax jikko yu baax yi ci koor gi yépp, nga am programme foo toll, programme mu rafetal sa yéene, programme mu am discipline bu baax, programme mu muñ, programme mu lewet, programme mu di jéggale, programme mu tabe. Xam ngeen ni yonent bi ku tabe la woon, waaye nee nañ bu weeru koor masaa ñëw mooy gën a tabe ab taw, mooy gën a tabe ab taw, ar riixul mursala moo koy gën a tabe. Programme mu rafetal jëm ci nit ñi, yërëm leen, di jëmlanteeg ñoom. Programme mu bari looy ñaan, ca ñaan yooyu nga fexe bay respecté la nga xam ne mooy la ca war a nekk ci ab yar, nga di ko respecté. Waaw, ndax nit ki du lu ko neex rek lay ñaane, du lu ko neex itam lay ñaan. Loolu jombul, danañ ci def ab xutba ba nit ki xam dëgg-dëgg nu muy ñaane. Soo ko xamul nga yem ci ñaan yi ci alquranul karim, ndax yooye da la ca war lépp nga ca, ak yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def, ak yi nga xam ne nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne xam nañ seen boroom, yooyu ñu def, nga yem ca yooya. Waaye ñu baree bari bu ñuy ñaan dañuy jalgati ci biir ñaan gi, ñaan loo wërta ñaan, wala ñaane noo wërta ñaane. Ci biir weer wi programme bee tam war nañoo am programme bu dee ab boroom xam-xam nga, nga fexe ba am loo di jàngale ak di woote. Loolu lu am solo la, di woote ci diine ji, loolu programme la. Waaye ba tey ci koor gi mën nga cee am programme lu ñuy wax iftaaru saa'im, ca kenn ku ne mën nga ko am nag, ndax boo dogalee koo xam ne nii dafa woor, am nga lu toll ne ab yoolam, ca du wàññi ci ab yoolam dara moom. Cay dogal koo xam ne nii dafa woor dafa yomb, boo ko jëlee benn tàndarma képp nga jox ko ko, dogal nga ko. Waaw, boo ko joxee ba mu lekk ba mu suur nag, loola moom ca la gëneeti. Bokk na ci nga am programme mu di dundal guddi yi. Man day bu soobee Yàlla jàkka ja lañ fay def ci ay naafila muy taraawiix yi, fas yéene naa duma ca manqué mukk, fañ koy tàmbalee ba fa muy jeexe. Loola nag boo ko defee mooy ne kon farata ya waxi nopp, farata ya waxi nopp. Am na ñoo xam ne nii nag dañuy jox gëdd naafila yi lool, ca farata yi duñ ko jox gëdda. Nga xam ne da nga leen di gis dañuy tardé ab rakka wala ñaari rakka, wala ñu tax ñu julli ba noppi ñu doog a ñëw julli farata ji, bëgg doog a ànd nag ci naafila gi. Déedéet, du noonu. Nga fekke woon naafila ga, farata ja am ca benn rakka képp moo ëpp doole naafila goog ngay def. Waaw. Niki noonu ci ku ko man ba tey ci dundal guddi yi, dañuy wax ne rawaate na nag fukki fan yu mujj yi nga du ko dundal. Waaye bokk na ci ni ñuy dundale weeru koor ci koo xam ne nii man nga ko, Yàlla man loola ko, boo mënee defi umra nga dem defi umra. Looloo tam ci programme yi la bokk. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umra goo nit ki def ci biir Ramadan, Mi ngi tolloog ak aj goo xam ne nii da koo aj ca fekk bi muy aj man la àndal. Xam ngeen ni loolu kon lu am solo la. Kon loolu lu am solo la, aj goo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na umra googi nga def dana la faj, dana la fayal loolu. Bee genn riwaaye bi dafa ne dana la fayal aj googu, geneen riwaaye ba mu ne mu ngi tolloog aj googu. Bokk na ci programme yi itam nga am programme mu farlu ci lépp loo xam ne ni jëf ju baax la rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa baaxiyal xayri aqbil, yow mi nga xam ne da nga doon def lu baax laata Ramadan di ñëw, nga bëgg, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg aw yu, nee na aqbil, traite bi taxaw na, mooy Ramadan. Ñëwal, traite bi taxaw na, traite yu mi ngi nii. Bu ko defee kon nga fonk mboolem farata yi ak naafila yeeg yépp ak li am ci ay azkar yépp nga di ko def. Waaye nag boole ca nag lépp loo xam ne nii ak mooy Yàlla la, lépp loo xam ne nii ak sàggante la, lépp loo xam ne nii yàq waxtu la ak yàq sànq dundug nit ki, yooyu yépp nga fexe ba sori ko. Ndax kat ba mu waxee ne ah yow mi bëgg yu, traite bi taxaw na, ñëwal, waaye da caa teg ne wayaa baaxiya charri, yow mi nga xam ne nag aw ay ngay wut, aqsir, yamal, yamal, weer wii du weeru def lu dul noona. Kon loolu ñu xam ko bu baax a baax. Nit ki bum di sàggan ci fu mu toll rek di dajeeg nit ñi, di waxtaan, di fo, di ree, yooyu amul solo. Waaw, foo tolloo tam di nelaw rek di ko dàqe sa waxtu amul solo. Waaw, foo tolloo tam di teg di topp ay film ngir bëgg waxtu wi, dañuy rey waxtu wi, dañuy rey temps bi. Déedéet, temps bi moo lay rey waaye yow reyoo ko de. Temps bi moom dafay nekk rek, waaw, moo lay rey waaye yow reyoo ko. Ak topp yi nga xam ne mooy internet bi, réseaux sociaux yi, yu am solo nga seetaan, lu amul solo nga seetaan, yooyoo tam dañ koo war a bàyyi. Kon mbokk yi, ku def nii daal dañuy jàpp ne teeru nga weeru koor ca na nga ko war a teeroo, ca bu dikkee tam insha Allah Yàlla mën na laa defal xéewal ba nga lañ ca dige lépp ci aw yu nga jot ko. Allahumma sallimna li ramadana wa sallim lana ramadana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Yàlla, Yàlla na nga ñu jox ramadan, waaye Yàlla na nga ñu jox ramadan, waaye Yàlla na nga ñu ko nangul. Yàlla, Yàlla na nga ñu defal tawfiq, waffiqna fiihi, waffiqna fiihi li fi'lil xayraat. Yàlla na nga ñu defal tawfiq ba lépp lu ci nekk ci aw yu ñu mën koo def, wa tarkil munkaraat, lépp lu ci nekk ci lu dul noona ñu mën koo sori. Yàlla mën nga ko, sañ nga ko, Yàlla na nga ñu ko defal, defal ko mboolem jullit yi. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
بلغنا الله وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين.